Góor, amul jigéen.
Dëgg la.
Ni góor war a jaamoo Yàlla, noonu la jigéen war a jaamoo Yàlla. Te nag jigéenu jullit yi ci àdduna bi laay wax sax, am nañu royukaay muy Soxna Jaaratulaay mi ñuy waxtaane tey.
Ndeye Dime, dafa am benn précision boobu bu ma bëggoon indi rek, Fatou.
Waaw, may ko tuuti mu posé question.
Par rapport ak li mu doon wax la rek, mooy Xuru Mbàkke, soo jógee Touba romb Ngàbbu ak Saat ak Dala, foofu la Xuru Mbàkke nekk. Ñu bañ yaakaar ni c'est dans le Rip. Poroxaan moo nekk dans le Rip, te la fa yóbboon soxna si mooy sëñ Mor lañ woo Mabba woowoon pour ñu dem jihaari ji l'islam. Loolu laa bëggoon indi.
Jërëjëf, soxna Ndeye Dime.
Tonton Abdoulaye Lam, dañu nekk ci contexte bu doy waar, nga xam ne dañuy wax crise de valeur, ndax dañuy wax ne jigéen ñi yaratuñu, ndax amatuñu jot. Relation mère enfant ni mu jegee, nan la Soxna Jaara yaree woon ay doomam? Beneen bi itam, ci digganteem ak boroom ni mu ko jegee woon trop, relation Soxna Jaara sur le plan spirituel ak Yàlla suñu borom.
Sëñ Abdoulaat.
Sëñ Abdoulaat, waaw.
Jërëjëf soxna Ndeye Dime, jërëjëf kilifa yi jot a jël kàddu yi. Li ñuy jàllale am na solo. Balaa ma ñëw di tontu ci sa laaj boobu, muy relation spirituelle bu Soxna Jaara, muy jokkaloo gi mu amoon ak boroomam, ma leeral tuuti ci li sëñ Saat bu doon wax léegi. Sëñ bu mag bi, Soxna Jaara biñ koy njëkk a muur muy dem kër Mbàkke Bawal la wàcc. Sëñ bu mag bi foofu la ganee àddina. Waaye 3 mois après bi sëñ bi ganee àddina, sëñ Mor Anta Sali dafa tuxoo foofa dem Njakkan. Njakkan it nijaayam la fa fekki woon, Ahmadou Binta Kan, di nijaayam, di boroom xam-xam, doonoon góor Yàlla lool. Ahmadou Binta Kan moomu moom la Maam Mor Anta Sali fekki woon ca tund woowa. Li ginnaaw bi sëñ bi amee 3 weer nag ba ni muy amee 11 at, diggante boobu yépp ca Njakkan googu lañ ko nekk, muy Xuru Mbàkke. Bi nga xamee ne Maba def na jihaad ji, tàmbulee ko Saalum, daaneel ceddo yu bari, dafa wër sëriñ si ne leen bëgguma leen a bàyyi ceddo yu doxewaat leen ginnaaw faagaagal leen, ndax lu ko jiitu Damel Amali Ngoone Ndeela xeex na ak sëriñ si. Bi mu xeexee ak ñoom, sëñ Mat Lamin Saar ak ñeneen ñu bari des ca. Maba nag bëggul ceddo yi bettaat ginnaaw sëriñ si, mu ne leen ñëw leen ñu dem Saalum, ñu bokk fa dëkk, bu boobaa di ngeen am suñu protection. Bu ko defee loolu mooy diggante boobu, diggante Mbàkke Bawal ak Xuru Mbàkke. Ahmadou Binta Kan moomu moom ak Soxna Géey Kan ak wayjuru Sëñ Piri Yoro Sadio, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadou Binta Kan mooy wayjuru maam Samba Tukulóor Ka. Samba Tukulóor Ka bokk na ci ñi jàngal Sëñ Tuubaa. Ñooñu waa Kànka lañ. Bu ko defee Soxna Jaara mi ngi bokk ci néeg bu ñuy wax Goncox. Loolu tam lu mat a leeral la, néegub Goncox bokk nañ ci meen yi nga xam ne ñoo waroon a falu Jolof. Bu Jolof demee ba ñàkk buur, dañ naan Jolof soxla na buur. Dafa am nag ñoo xam ne ñoom ñooy am privilège wu poser seen candidature. Privilège boobu ñi koy mën a am mooy ñi nga xam ne dañoo bokk ci néegub Goncox, ñi nga xam ne dañoo bokk ci néegub Geet, ñi nga xam ne dañoo bokk ci néegub Doroobe. Mat na 10 néeg yoo xam ni mu ngoog 10 yoo xam ne ñoom ñoo am, ñoom ñoo royal, ñoom ñoo mën a falu ci biir Jolof. Bu ko defee lii soxna si laaj di lu am solo, muy relation bi Soxna Jaara amoon ci digganteem ak boroomam. Loolu mat nay fàttali bu baax. Jàpp naa ne sax bokk na ci li gën a yóbbee Soxna Jaara ay coono ba tax mënutoon a gudd fan. Man loolu sama conviction bopp la, mooy Soxna Jaara mënutoon a gudd fan. 33 ans yi sax bari na, ndax soxna si ni mu doon dundee, maam Astawaalo mi ko jur moo ko jàngal ba mokkal alxuraan. Fi ñuy tàmbalee doomi jullit mu mokkal alxuraan à l'âge de 19 ans, mbooleem téere yi ñuy jàng ci réew mi jàng na ko, Maxaamaatul Xariiri jàng na ko, Muxtasaru Seyxil Xaliili jàng na ko. À l'âge de 19 ans lañ ko yóbbu mu dem kër. Bi muy demit dafa am lu am solo lu ci am, muy maam Anta Ndiaye Mbàkke, way juru Soxna Jaara wu jigéen lañ ko tuddee, muy maam Astawaalo. Maam Anta Ndiaye Mbàkke mooy aawop Sëñ Mor Anta Sali. Nañ ma baal ci waxin bi, damaa bëgg niveau bi gën a wàcc pour ñu gën a comprendre gaaw. Soxnaam su njëkk mooy maam Anta Ndiaye Mbàkke. Maam Anta Ndiaye itam Sëñ Mor Anta Sali prévoir wutoon pour jël ko, moom dafa nekkoon ab jigéenam. Sëñ Mor Anta Sali doon séentu seneen soxna, wàcceeloo ko Soxna Anta Ndiaye. Son sëñ Mor Anta Sali jamono booba jamono neexul lool. Li gën a doon firnde ci moom mooy sëñ Tuubaa nee na kaamilu alxuraan bi ma njëkk a bind, bi ma ko joxee sëñ Mor Anta Sali, daf koo xool ne rafet na lool, waaye li ma bëggoon mooy buñ ci mënee am njëg goo xam ne dinañ ko def ak dund ci kër gi, ñu def ko ko. Sëñ bi nee na kaamil boobu dama ko jël di dox di wër fu ma ko jaay, ba mujj Saalum laa ko doog a mën a jaayee. Genn góor goo xam ne ba ma ñëwee ci moom daf ne ma aw ma njëg gu ma ko jënde, waaye am naa fi aw yëkk woo xam ne mën naa ko ci kaamil bi. Yëkk woowa sëñ bi nee na bi ko góor gi joxee mu am jafe-jafe lu ko yóbbu fa sëñ Mor Anta Sali nekk muy Xuru Mbàkke. Nee na am na ko nekkoon xale lu góor lu toll ci kattanam, digg kattanam, Ne ko bu ngeen juboo mën naa la koo yóbbul, waaye da nga ma ciy garantil ñett. Mooy da nga ma ciy garantil fan wu gudd, te booba sëñ bi ndaw la ci zahir. Da nga ma ciy garantil fan wu gudd, da nga ma ciy garantil barke bu bari, da nga ma ciy garantil faatu dem àjjana. Sëñ Tuubaa ne ko defal nañ la ko. Góor gi jiitale nag wi foofa Saalum, indi ko Mbàkke, gisante waatuñ ba ni góor gi doonee mag lool, fekk ko njaareem. Bi mu ñëwee fekk taalibe yi toog, sëñ bi toog, góor gi sukkandiku ba jub sëñ bi, sëñ bi ne ko baax na, fàttewuñ ñett yéen jigante woon ak yow. Daal di wax mbooloo mi ne leen góor gii day ba may toll fii, nettali leen histoire bii, yor kaamil bii bind ko, sëñ Mor Anta Sali ne man nañ ko wutee lu ñu def dépense ci kër gi. Booba góor gii moo taxawoon ci indil ma yëkk woowu ñu ma ci joxoon, ma garanti lool ko ci ñett yooyu. Daal ne ko ana noo def ak ñett yooya? Mu ne ko Mbàkke, ñett yooyu kay lu ci nekk àgg nañ ci de tubaarkàlla, ñaar yi muy gudd fan gi macha allah ñu ngi nii di dund ba léegi, barke bi it fa tabaarakallaahu leen dong ma ci dese. Sëñ Tuubaa ne ko leen loolu jërul xalaat, ni nga gisee ñaar yi rek nga koy gisee, muy faatu dem aljanna. Kon jamono boobu nga xam ne sëñ Mor Anta Sali waroon nañ koo indil soxna, kooko désisté ñëwut, soxna Anta Ndiaye Mbàkke taxaw laajte ne ndax man damaa araam sëñ Mor Anta Sali? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon nañ ma muur ma wàcc ci néeg bi. Ñu muur ko mu wàcc fa mu waroon a wàccee soxnaam si nga xam ne moom lañ moo doonoon njëkkeem moom. Soxna Anta Ndiaye moomu maam Asawaalo lañ ko tuddee, way jur soxna Jaara. Moom moo demaat ca maam Asawaalo waxtaan ak moom ne ko dama bëgg sa doom jii di soxna Buso, nit ku baax la, jàng na, yaru na, fee ma nekk ca kër sëñ Mor Anta Sali xam naa ne ku fa wut yàlla am ko fa, ma bëggoon nga jox ma ko, ma yóbbu ko nu bokk fa wut yàlla ma ak moom. Lu jafe la, wutal sa bopp wujju maanaam ci gàttal. Gis ne kii ku baax la, sama borom kër bii ku baax la, ma dem négocier ko ngir mu ñëw ci kër gi. Mu jaral ko itam mu jël alalam jox sëñ Mor Anta Sali ne ko dama bëgg bu fekkente ne loo ca def dafa tagga témbe nga def ci lii. Ci tënk nii la soxna Jaara ñëwee ci kër gi. Moom itam bi mu ñëwee nag léegi tàmbali beneen relation entre moom ak digganteem ak boroomam, ni muy wute yàlla ci sëñ Mor Anta Sali. Soxna Jaara sàlloo bu xëyee li muy njëkk a def mooy nuy ji sëñ Mor Anta Sali, defar néegam, dem ci néeg maam Anta Ndiaye yaayama, ndax maam Anta Ndiaye Ibrahima Awa Ñang maam Maaram, soxna Asawaalo Ahmadou soxna Buso maam Maaram. Kon maam Anta Ndiaye mi wujje ak soxna Jaara ndayama. Soxna Jaara def ko kilifa, bu xëyee dem néegam defaral ko ko, doo ko dem ci àll ba taxani, ñëw dugg ci waañ wi togg, bu noppee jox donga yi ñu lekk, ba noppi di leen ñawal ay mbalaan yu ñuy sàngoo, di leen dimbali léeg-léeg bu amee su weccet jënde ko soow ca pël ga, ñëw defar ko jox donga yi ñu naan. Nii la ci doon dunde. Boole kook nag journée bi yépp daf koy woor. Bi ñu mag ñi demee ba gis ne lii muy def metti na, ñu ne ko nag soxna Buso mënoo ñàkk noppalu, ndax mënoo di fanaanee naafila ba bët set, boo xëyee yendoo koor, tàngaay bi nga dem ci àll ba taxani, boo ñëwee ci kër gi dugg ci waañ wi togg jox nit ñi ñu lekk, boole kook di woor, bu ngoonee nga bëgg a fanaanee waat ak naafila ba bët set. Mu ne leen naafila yi li ma ko tax di def mooy li yàlla wax ci alquran ne wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmudan. Maqaamam ramm moomu yàlla dig yonente bi sallallahu alayhi wasallam, soxna Jaara nee na man moom laa bëgg ëllëg bu rasulullahi di ramm, man itam ma am maqaamam ramm. Moo tax talumaa nelaw guddi, damay fanaanee naafila, bu ma xëyee yendoo koor di dugg ci waañ wi di togg di jox nit ñi ñuy lekk. Sëñ Masamba Mariama Diop mi nga xam ne daara yi sëñ Mor Anta Sali la doon jànge, soxna Jaara nekkoon ndey daaraam. Masamba Mariama Diop moomu Medun Penda Buya ko jur. Medun Penda Buya ki ko jur di Masamba Anta Ceebo ko jur. Masamba Mariama Diop Masamba Anta Ceebo ko jur. Maam Masamba Anta Ceebo Medun Penda Buya jur ko. Medun Penda Buya Matar Ndumbe ma sañcoon kooki. Masamba Mariama mii baayam ak bàyyi soxna Jaara ak maam Balla Aïssa ñoo bokkoon daara, ñoo nekkandoo woon deqale di jàngi ca ka nga xam ne bokkoon ak Medun Penda Buya daara, Masamba Anta Ceebo boog daara. Ñoom ñett ñooñu, maam Masamba Anta Ceebo, Muhammad Bousso di ma Bousso Awa Mbaay, maam Balla Aïssa, ñoom ñett ñoo bokkoon daara. Bi ñu demee ba Medun Penda ba maam Masamba Anta Ceebo sañc daaraam, sëñ Mor Anta Sali jël doomam, maam Balla Aïssa jël doomam jox ko muy sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Bousso, sëñ ma Bousso Awa Mbaay jël doomam jox ko muy sëñ Bousso bi mu bokk ak soxna Jaara ndey ak baay. Bi ñu demaatee nag ba sëñ Mor Anta Sali sañc daaraam, maam Masamba Anta Ceebo jël doomam muy Masamba Mariama moomu jox ko sëñ Mor Anta Sali. Pour wax la Masamba Mariama niveau spirituel bi mu nekkoon, ndax dafa ma laa bëgg a wax témoignage bi mu def ci soxna Jaara, te faaw ma wax la ki ko def kan la pour mu gën a crédible. Maam Masamba Mariama moomu dafa am takk-takk bu mu amoon ak Ibra Penda Buya, ñu doon songu Masamba Aminata. Bi ñu ñëwee fekk ñu ko fa, fekk fa Masamba Mariama, ñu ray ko. Yoor yoor lañ ko rey. Ba takkusaan ñoom ñi ko rayoon bi ñu retourné ker gi fi ñu ko bàyyi woon ci yor yor gi fi lañ ko fekkaat, mu tiim maam Masamba Mariama di ko keral. Moo jur Moo jur sëñ Seex Fattako Diop, moom itam nekkoon ci daara sëñ Touba. Sëñ Seex Fattako la sëñ bi mujj a waxal ci saahir ci kaw suuf. Bisub dimanche la wax ak moom ne ko waxal ma sëñ Afe Mbàkke di doomi maam Anta Njaay mii, bu julli jotee nay jiite ba gàmmu ga. Sëñ Seex Fattako nee na ma wax ko ne ko soxna Awa Sarr di bëkk di sa bëkk nekk dafa soxla woon ku ko ñaanal. Lii lañ mujj a waxante ñoom ñaar ba ni sëñ bi wàcceeb liggéey ci saahir. Sëñ Seex Fattako Jóob bokk ci ñi doon yóbbu sëñ bi, bokk itam ci ñi ko njëkk a wax sëñ Modou Moustapha. Seex Moustapha bi mu ñëwee keroog jugee Gaawaan ca sëñ Gaawaan ñëw Jurbel, keroog bi mu ñëwee sëñ Seex Fattako Jóob dem ci moom wax ko ne ko sëñ bi gëj nañ koo dégg mu yëngu. Talaata ci guddi la sëñ Modou Moustapha ñëw xool si sëñ bi. Loolu beneen histoire la boo xam ne buñ ci duggee day jël taabi, waaye ci di relation spirituelle soxna si mu nekk jëmm joo xam ne nii ma la wax noonu la doon liggéeyee ci biir këram, di toppatoo ay kilifaam, di toppatoo soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Loolu it moo ko may bi mu wàccee ab liggéey ruuxam mën a am dooley man di fekk Serigne Touba ci liggéey bi. Sëñ am wax na ko léegi, Ndakaaru gi bi ñu fi indee sëñ bi ci néeg bi ci Camp Dial Diop, sëñ Touba nee na ci Jasaaw Sakour jeudi lañ ma fi indi fekk ma woor, ñu dugal ma ci néeg boo xam ne ki ñëw di ma woo si ba ma fa yóbbu damaa jàppoo ne damay yóbbu foo xam ne dinaa fa mën a ndogoo jaamu fa yàlla li des ci guddi gi, waaye néeg biñ ma yóbbu de duñ fa dugal mukk koo xam ne bëggal nañ ko jàmm. Néeg bi bi mu fa duggee, bi mu taxawee ci bunt bi, Rasulullah ne ko njëkk taxawal ma njëkk laa dugg ci biir. Sëñ bu mag bi taxaw, ki ko jiital jàpp ne dafa ragal mu ba ko. Looloo tax sëñ bi force bi mu duggee ci biir, tànk bi mu njëkk a teg mu jam ràbb gi mu taseel mu jam ko basar génnaat ci kaw. Néeg bi xat na, tàng na, metti na, fu sëriñ bi wéeroo ay pont di ko jam ak i ràbb, bu sëggee noonu, bu sujjootee noonu. Sëñ Tuubaa nee na ma ne xaaral ma wan yàlla ne ko lii nga dogal ci man tey neex na ma, ma kàbbar julli ñaari rakka yoo xam ne ñaari saar yi gën a gudd ci alxuraan laa ci tari, muy suratul Baqara ak suratul Ali Imran, ngir wan yàlla ne ko coono bii nga ma teg tey, dogal bii nga dogal ci man tey neex na ma te maa ngi koy safoo. Sëñ bu mag bi ma daaneel foofu, waaw ma daaneel foofu, soxna Jaara fekk ko fa nag wax ak moom ne ko keroog bi nga jaayante, bi nga ganee àddina dama laa dégg nga jaayanteeg rasulullahi, ne ko yow rasulullahi dinaa la liggéeyal lu la nit mës a liggéeyal, jaayanteeg yàlla ne ko yow sunu borom dinaa la jaamu lu la nit mës a jaamu, ne ko kon na nga xam ne li nga war a daj ci ay coono lii du ci dara. Loolu la sëñ Musaa Ka di wax naan nee na keroog gis na fa sunu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara, nee na keroog gis na fa rasulullahi mu dey kolol deesu ko wax billahi, ku weddi lii laajal sëriñ Mor Penda moo fekkee waxtaan wa keroog mook banna. Ni mu doon yare ay doomam, di yar boo xam ne sëñ Mor Jaara mi bokk ak soxna Jaara ñaari wayjur, sëñ Habiballahi mi bokk ak soxna Jaara ñaari wayjur, am nañ seen rakk ju ñuy wax soxna Fatimatu Mbàkke. Soxna Fatimatu Mbàkke wax nañ ne ci jamonoy xeexu Paoskoto ba ci la réere woon, am na ñu ne dañ koo këf, ala kulli xaal kenn xamul fu mu ne. Sëñ bu mag bi daana toog ba mu yàgg muy wax ne li ma sama borom di may mayu ma mën a xam sama rakk jooju fu mu nekk. Toog na bis ba yàgg mu jekki-jekki ci njaareem joxe ay ñaan ne nañ ma ñaanalal sama rakk jooju wàcc na ab liggéey. Kon mën naa am mi ngi doon dund feneen, waaye pour wax la ni la yàlla lu mu la mën a may ak lu mu la bëgg-bëgg dina am lu mu téye loo xam ne yàllaam ngay tax mu di ko téye. Noonu la yare ay doomam, yar leen, toqe leen ci jaamu yàlla. Wax naa la ko léegi, sëñ Basiru indi na ko ci Minanul Baaxil Xadim. Soxna Jaara li mu doon wax sëñ bu mag bi ne ko min da bi saalihiina qiyaamul layli, taxaw guddi ci aaday gaa yu baax yi la bokkoon. Sëñ Mamor Jaara dafa doodoon koo xam ne askanu Mbàkke ku ci mas a juddu jàng alxuraan bu mokkal, bu la sëñ Mamor Jaara corrigérul sa alxuraan dañ naan yow mokkaloo. Doonoon góor yàlla goo xam ne téeméeri rakka la daan naafila guddi gu jot ba bët set. Sëñ Tuubaa moo neexut a maaseel jamono, ndax dogalub yàlla la, coobaree suñu borom la. Moo tax ku mu maaseel jamono ci ñoom ñooñu nga jébbal ko sa bopp. Lii tubaab yi di faral di wax naan nul n'est prophète chez soi, sëñ Tuubaa moom dafa nekkoon prophète ci aw askanam, ndax ñëpp ko jébbal seen bopp. Sëñ Mamor Jaara jébbal ko boppam ba ci ki ci mujj, sëñ Masamba Mbàkke, moom sëñ bu mag bay baayam mooy léppam. Bu ko defee kon maam Abiballahi moomu sëñ Tuubaa daana wax ne ñun ñaar bu ñu jamonoonte woon man du ma feeñ. Maam Abiballahi feeñe na ko bis ne ko fii nga ma bàyyi ci xuru Mbàkke ma wéet, te ak ndaw la demee, fii nga ma bàyyi ci xuru Mbàkke ma wéet, boo ma njëkkoon a dem du ma la bàyyi nga wéete noonu. Ci la sëñ bu mag bi woo Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina yabal ko xuru Mbàkke, ak sëñ Mbay Jaxate yabal leen xuru Mbàkke ngir ñuy wéttali maam Habiballahi. Kon ci relation spirituelle bii la soxna Jaara amoon. Maam Masamba Mariama nag tënk ko ci xasida goo xam ne bari na, gudd na, waaye dinaa la ci wax ñetti bayit nga xam ni soxna Jaara doon dunde ci relation boobu. Maam Masamba Mariama Diop dafa wax ne inzaraha jaa'iun Aw zaaraha wami un saara bi ma indaha shabaana rayyaana. Boo xiifee mbaa nga mar, bul sori, seetil soxna Jaara. Boo duggee fa moom ba génn, bu dee da ngaa xiifoon da nga suur, bu dee da ngaa maroon da nga ba xóondooñ da nga màndi. Wax ca biir ne kam min faxirin ataaha wahiya tunjiduhu fartadda yunjidu insaanan fa insaanan. Ñaata nit ñoo ñàkk am soxla am aaja ñëw ci soxna Jaara mu dimbali leen ba bañ fa jógee dañ doon dimbaliwaate. Lii nag bi mu ci noppee muy relation spirituelle bi mu amoon ci digganteem ak boromam, ci naafile yi, ci jàng alquran, ci dogu gi mu amoon ci bi muy dem ci kër gi. Ndax wax na ni bi bu du toon aayab alquran bu suñ borom di wax maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum, ma waat ne dama fay jur yonent, waaye danaa fa jur koo xam ne fu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg tudd ko fa, muy Seyxul Xadiim yi. Dogu googu nag jigéen moo mën a dem ci biir kër waat ne fii dama fiy jur wàlli yi jur ko fi. Jigéen it moo mën a dem ci kër waat ne fii dama fiy jur way jur ko fi. Moo xam nga am borom kër bu baax, moo xam nga am borom kër bu bon. Soxna Firawna mooy ki gën, bokk na ci ñi gën ci jigéen ñi, te borom këram a gën a saay-saay ci saay-saay yi, teewu koo am Yàlla. Kon borom kër bu bon moom teewut jigéen am Yàlla ci ab sëyam.
Sang bi ci tontu bi ak ni mu neexee, tabaarakallahu, soxna Jaareetulaahi nga xamante ne li nga wax ni 33 at la dund ci zahir wéttali Cheikhul Xadim, tabaarakallahu, ba tey boo demee
33 at yooyu mooy tolloog 33 at yi Sëñ Tuubaa liggéey, mooy 33 at yi ko tubaab yi xañ liberté am, mooy tolloog 33 at yi maam Mariama mi wayjuru Seydina Isa mi ko tudde.
33 moo jàpp jàlla. Kon tabaarakallahu mu ngi noonu. Yaakaar naa li ñu cërale woon ci waxtu, ñu ngi ñuy signalé sànq ba léegi depuis une heure, waaye dañoo naj waxtu wi rek. Bu nee ma ay ca ma ne ko fi ñu toll neex na neex goo xam ni mënuma jël responsabilité ni waxtu waa ngay dem, waaye ay ca.
Doyaluñu.
Wallaay ndeysaan.
Papa, waxtu bi comme ni ko oustaz waxee dab nañu. En tout cas amoon nañu mbégte, waxtaan bi neexoon na lool. Ki ñuy waxtaanee nag moom géej la. Tuuti rek nga ci mën a wax, waaye daanaka mënoo lépp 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 mënoo ci wax. Mouhamed, kon ñu bàyyi rek suñu papa mu tàggatoo, bu ko defee ñu def.
Incha Allah ca papa.
Jërëjëf soxna Khady. Xanaa di sant di gërëm boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñu dajale tey ci spécial guddi Maam Jaara bi ci grand plateau bu télévision bu mag bi di Sen TV, télévision askan wi. Yal na leen Yàlla fay.
Amin.
Mbégte gi ngeen roof tey ci xolu doomu aadama yi, yal na ko sunu borom dotti ci seen kaw ak ci seen kaw njaboot.
Amin.
Di gërëm bu baax sama ñaari doom yi nga xam ne toujours dama koy wax, jigéen ñu mën góor lañu ci seen taxawaay bi grand plateau tàmbalee ba léegi. Waaye di sant di ñaanal itam Khady Colonel ci taxawaayam, ndax gis nañu ni nga xam ne nii noonu lay animé jotaay bi. Di ñaanal itam sama doom Mohamed, yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nee naa ko yow lu la murid yi defal rek, yéene nañ la lu ko raw, ndax da ngaa ñàkk ki ñaan
ndeysaan,
te bëgg Sëñ Tuubaa.
Ku ne xam nga, xam na fi nga féete ci njabootu Seydi Hadj Malick. Waaye li ngay wax lu baax ci Seydi Hadj Malick Sy ak njabootam, noonu nga koy waxee ci Serigne Touba ak njabootam, noonu nga koy waxee ci këru diine yëpp.
Dëgg la.
Li ngay wax yëpp ci xam-xam nga ko teg. Yal na Yàlla yokk sa xam-xam.
Amiin papa, amiin.
Yàlla dëgëral la. Yàlla def la nag ma baax. Loolu ma lay wax itam da ngeen ko assuré te motale ngeen ko bu baax a baax. Loolu ma lay wax itam loolu laay def seede ci sëñ Mbàkke mi. Di gërëm bu baax nag jànkat bi nga xam ne ni moom la ñu àndaloon. Waaye di bége bu baax sunu xarit nekk Louga ba émission bi tàmbalee ba léegi mu ànd ak ñun, di Fallou Galas Mbodj ak soxnaam Penda Camara. Waaye di ñaanal bu baax itam Serigne Mbacke Dieng. Sëñ Mbacke yaakaar naa xam nga ko, taalibe Njenne la. Mu nga dëkk fekk baax Ndogol Dieng, di ab opérateur économique dëkk Touba Ndamatou. Jamono ji mu nga Italie, fa la umee weeru koor wi, waaye mu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Tey rek la mujjee yónni, la mu mujjee yónnee teranga bu bari, ne ma nga jàppal nga def ko muy lu gën a jàppandal sa koor. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla wërsëg woowu ko sunu borom wërsëgalee te mu koy bokk ak ay mbokkam, di ko bokk ak ay xaritam ak jaamu Yàlla yi. Yal na Yàlla Yokk wërsëg woowu te bàyyi ko ci kanam njaboot gi lu yàgg yàgg yàgg. Di ñaanal nag sama xaritu bopp di sous-préfet bu Plateau, Alaaji Jibi Jàllo, ñu koy ñaanal Yàlla moom itamit, wax dëgg Yàlla ci wàllu jàppale bi ñu ngi koy ñaanal bu baax, ni muy jàppale ñi mu war a jàppale, yal na ko Yàlla jàppale noonu. Di gërëm nag soxna yi, di gërëm itam njaboot gi yëpp, di leen ñaanal Yàlla ci barke Cheikhul Khadim. Koor gi ñu tàmbale woon ci bismillahi rahmaani rahim, yal nañ ko yeggale ak alhamdulilahi rabbil alamin. Sunu borom may ñu ñun ñëpp kattan ak wér gu nu ko yeggalee, nangul ñu sunu koor ak sunu jaamu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf Papa.
Oustaz, ñuy remercier.